Moom la rek, moom la rek, dañ jaay bopp rek. Waaw, sant Yàlla rek.
Moussa Ndoye ngi noonu, mbokk yi, wan ñu ginnaaw. Arbitre bi wax, mi ngi wax ak ñoom, mbokk yi, di leen wax li làmb nangook li mu bañ. Arbitre baa ngi wax ak Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Arbitre bi, mbokk yi, laaj na ay sisam, laaj na Moussa Ndoye, nee na ko pare na. Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui nee na pare na. Ak Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Arbitre bi sifflé na combat bi. Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Ndeysaan, mbokk yi, ñoom ñaar, combat bu am solo, combat bu am solo ci ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi, round d'observation day am. Moussa Ndoye déplacé wu moom Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, mbokk yi. Mbaye Gouy Gui nee na ko sul naa samay tànk ci suuf, mooy maanaam naruta arrière. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, ñoom ñaar, mbokk yi, attention. Moussa Ndoye mépp moom Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye mépp, Mbaye Gouy Gui ne di rëpp déplacé wu taxawaat. Mbokk yi, tey bisu dimanche la, attention, 10 novembre. Attention, Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, ñoom ñaar xeex nañu. Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui daw na jël ko. Moussa Ndoye suru xol na ko. Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouy Gui. Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye, arbitre bi nee na Moussa Ndoye am na ndam ci kaw Mbaye Gouy Gui. Waaye décision bi, décision bi nag.
Ah.
Décision bi nag.
Fii nekkuma fi. Fii sama place. Billaay, fii sama place.
Li nga bëree, loo bëgg a wax?
Dama ko ëpp doole, dama ko dàq bëre. Barki Seydina, jàmbaar la nag, mais moom xam ne dama ko ëpp doole. Billahi lazi la ilaha illa huwa, alhamdulilah rabbil alamin.
Yoon bi yëpp tey jii nga dajeeg Mbaye Gouy Gui, mi ngi sant Yàlla. Nga dajeeg Mbaye Gouy, nga am ndam tey, sa xel ci ku mu ne?
Mais Messi, Messi, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm waa kuy gërëm na ñam foofu.
Yàlla Messi wala ban Messi la?
Mais sant naa Yàlla bu baax.
Sa xel ci ku mu ne? Foo bëgg a dem, Moussa?
Modou.
Ci Sa Thiès nga mujjee, tey nga ñëw am ndam.
Modou ko ma wax, xam nga tey daf ma leeroon dama jël drapeau Aziz Ndiaye. Xam nga mu leer ma. Sëñ Babacar daf maa ñaanal. Abdou Aziz Ndiaye di ñëw indi sëñ Babacar teg ko si kanam drapeau bi, mu doom du tuddee sëñ Babacar. Man kenn desalu ma dara adduna bi tey. Billaahi, bu dee 100, man ñaani 80 yëpp ma lañ faral.
Loo wax ci Yaraax ak taxawaay bi nu am?
Yaraax moo tax aw ma droit de erreur. Tey dama ne noonu, billaahi, liñ mas bëriloo bërilu ma. Dañ ma xaaral mbay, man leen man maa mënul xaar mbay. Su ma xaaroon mbay, sama defar lay doon. Mbay maay dox si ko, maa koy dóor, mu daw ñëw, ma bàyyi ma daan. Mais jërëjëf Wos Jàmbaar, jërëjëf Caatu Yaraax, jërëjëf Loso, jërëjëf Pape Diop Boy Naar, samay entraîneurs yi, sama rakk yëpp, yal na leen Yàlla fay. Man sama xol foog ngeen ñëw Yaraax tey. Mënu ko ma wax quoi, ndax Wos moo war a wax. Yow man maa la invité, ñëwal, ñëwal, damay féete 100% bi. Ku ci teg ci loxo ma teg ko, samay rakk yi laa.
Waaw, andi na.